Ñoom ses avocats, Mouhamed, nee nañ dañoo biaisé li nga xam ne mi moo di procédure bi. Yemuñu foofu, ndax nee nañ li lee di caution bu Tahirou Sarr mi nga xam ne moom ak Farba ñoo bokk dossier association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, nangu nañ ko. Te fii ak ay bés mënees nañoo jàpp ne Tahirou dina jóge foofee mu nekk, mais bu Farba ba tey dañ koy rejeté. Yemuñu foofu, ñu ngi daanaka saytu lépp lu mu am ak famem, képp koo xam ne ni mës na ko jege, ñu ngi koy teg loxo.
Bon, xam nga, dem suivre naa conférence de presse bi. Bon, xam nga tamit dafa am loo xamante ne bataille de l'opinion la. Tey jii, lii avocat yi wax, bu fekkee ne noonu la demee, c'est très grave.
Ah, c'est catastrophique.
Parce que su boobaa moom, les principes fondamentaux du droit dañ ko teg na le de côté. Déjà que li nga xamante ne moom mooy procédure yi, boo xoolee dafa mel ni comme une procédure inquisitrice. C'est-à-dire tey jii yow dañ lay toppee benn affaire, mais yow yaay dem indi preuve yi.
Comme CREI.
Loolu ça pose problème parce que juridiction bi bokkul ak CREI. CREI bu njëkk moom moo doon def loolu. Day ñëw ne la lii nga, après ñun ñu dem, yow ngay dem charge de la preuve bi. Au lieu ñoom ñu indi preuve, yow yaa dem indi preuve pour teggi ñoom li ñu wax. Donc loolu ça pose problème déjà. Beneen bi mooy wàllu caution bi. Wax nañ ne d'après avocat yi que ne ñoom terrain yi ñu indi woon, valeur bi mu tolloon pour def caution, juge bi mu ko rejeté dafa jël même terrain yooyu noonu, c'est-à-dire teg ci benn mesure conservatoire. Loolu tamit ça pose problème.
Problème.
Bu fekkente ne jëluma ko, yow da nga jàpp ne terrain yi baaxul, doo ci teg mesure conservatoire. Ah, man loolu laa gis. Maintenant, comme li may wax chaque jour, reddition des comptes et cetera, ñun lu ñu intéressé la, parce que tamit argent du contribuable la. Mais nañ fexe ba képp ku ñuy woo, ñu teg ko ci anam boo xamante ne dañuy respecter droit yi nga xamante ne ak prérogatives yi ka ñu woo am. Accusé la, mais ba tey dafay bénéficier wu ci li nga xam ne mooy présomption d'innocence. C'est important. Mais beneen bi aussi mooy que lii li nga xamante ne moom mooy principe fondamentaux du droit yi, nañ ko respecter, nañ ko respecter. Sinon après day jaxase xelu opinion bi. Ñi dañuy jàpp ne tey jii ki ñu koy topp pour toroxal ko, parce que ñu ngi topp, ñu ngi koy topp di topp famille am ba mu toog sax ñëg ne leen dem leen sax ngeen jëli sama yaay, ngeen ñëw tëj ko. Donc le niveau est trop haut. Man je pense que war nañ mën a, en toute sincérité, saytu dossier bi sans pour autant ñu egg ci yenn travers yi, parce que aussi mënoo téye nit ki pendant 3 mois laajoo ko dans le fond, parce que 3 mois moo leen desewaat. Ah, juge d'instruction, tu as 6 mois pour def sa instruction, def sa enquête, ñëw génne. Boo xoolee fekkee ne da nga koy bàyyi, nga defal ko ordonnance de non-lieu mu dem ñibbi, wala nga defal ko benn ordonnance de renvoi, yóbbu ko tribunal, gars yi yaay àtte ko. Et je pense que cas bii nii c'est important, c'est important pour tey jii lépp li nga xamante ne dafa nekk ay prérogatives yu accusé yi am, nañ ko teg. Beneen bi aussi ma dégg mooy Tahirou Sarr, chambre d'accusation accepté nañ Caution am, parce que tey jii li nga xam ne mooy juge d'instruction bi bu bañee dara, yow bu fekkee ne da nga jàpp ne ni mu ko defee dëppoowul ak yoon, am nga droit dem chambre d'accusation pour attaquer ko foofu noonu, d'accord.
caution.
Léegi nag bu fekkee ne chambre d'accusation d'accord na ci caution bi nga xamante ne moom la Tahirou Sarr joxe, loolu tamit en réalité dañuy poser une question: pourquoi ñoom waruñu mën a accepter? Wala avocat yi nga xam ne ñooy avocat wu Tahirou Farba Ngom, ñoom tam nañ dem chambre d'accusation attaquer loolu. Si toutefois chambre d'accusation jox leen dëgg, mais ñu génne seen client mu dem toog këram en attendant juge bi di terminer instruction am. Je pense loolu noonu c'est très important et dina permettre mu am benn balance. Mais en tout état de cause aussi, man dama jàpp ne lii yëpp ay faits divers la yoo xamante ne dañ ne dura lex sed lex, du dëgg. Bu fekkee ne justice, parce que ñetti pouvoir la ñu am: exécutif, législatif, judiciaire. Benn bu si nekk da ngay liggéey li nga ne en toute indépendance, normalement, en théorie, parce que en pratique ça n'existe pas. Loolu mooy dëgg. Léegi nag tey jii li war a am ba am mooy des questions d'ordre juridique wala judiciaire yi nga xam mu ngi daw, nañ bàyyi justice mu def liggéeyam, ñu bañ ko politiser, de telle sorte que tey jii yeneen priorité yi ñu doon wax sànq, nga xamante ne moo jëm tey jii ci wàllum Mame Bouba Diagne bii nii, ak wax ji mu doon wax yëpp, mënu la jox chiffre ne la tant lañ produire ci gerte, tant lañ produire ci.
Xamoon na ne waxoon na ne
Deuxièmement, suñu producteur pomme de terre yi, seen pomme de terre yi dem ba yàqu ba def genre pat ci àll bi, te pendant ce temps ñoom pousse nañ Sénégindia ba mu jaay produit am yëpp presque, parce que mooy ëpp doole suñu producteurs locaux yi. Mais loolu lan lañ ci wax?
Waxuñ ci dara. Tey jii bu ñu demee ba nga xamante ne Maroc, Guinée ak Togo ñu ngi proposer pays AES yi tey jii pour ñoom ñu ñëw di utiliser seen port yi, et que ñu xam ne ne serait-ce que Mali pèse 250 milliards par an pour le Sénégal. Mali bu bàyyee Sénégal dem Guinée, parce que port Guinée bi mooy gën a gaaw. 900 kilomètres la et quelques, ñun fii mille et quelques kilomètres. Bu ñu demee Guinée, suñu port bi day dee di.
Port bi kay soo commencé wul nërmeelu tamit.
Nërmeelu na bu yàgg depuis bi ñu commencé, loolu moom c'est sûr.
Doy na waar.
Maintenant c'est dommage quoi, si situation bi ñu nekk.
Jaraaf, ma bàyyi la nga àddu ci ay mbiru Farba rapidement nag, ndaxte waa régie ñu ngi signalé naan heure bi jot na.
Ma ndax affaire Farba jarul tourner autour du pot. Affaire Farba liquidation la. Affaire Farba, ñëpp xam nañ ne commande politique la. Affaire Farba, mais dignitaires yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci régime Macky Sall, mais ñooñu la ñu war a jàpp, yóbbu leen kaso, parce que loolu mooy dundal waa Pastef. C'est dañuy dellu si waat ci soxor bi ñu doon wax sànq. C'est-à-dire li nga xam ne moo leen di dundal, li nga xam ne ni moo leen di faire plaisir, mooy ñu gis ne ay anciens ministres dañ leen tëj ci kaso bi, dañ leen yóbbu prison. Et c'est dommage. Ñoom ñoo war a dimbali nag ce nouveau régime, ñoom ñoo war a dimbali Ousmane Sonko, ñoom ñoo war a dimbali le président Diomaye Faye, ses militants. Nañ libéré ñii, ñu dem ci l'essentiel, parce que fi nga xam ne fa lañ leen di orienté, xam nga, ñëpp xam nañ ne ñoom ni ñuy gouverner aujourd'hui, ci réseaux sociaux yi la ñuy dépendre pour di poser acte yu bëree bëree bëri. Gis nañ ko, mën nañ ci joxe firnde yu bëree bëri ci ne dañuy jël ay position ak di poser ay actes yoo xamante nii, mais dañuy gérer état d'âme seen militants yi. Li nga xam ne moom la ñuy wax ci réseaux sociaux yi, noonu la ñuy waxee. Le fameux la fameuse signature bu président bi par rapport ak nomination bu Samba Ndiaye, mu ngi fi, lu leer naññ la. Militants yee tax ñu teggi ko. Ay preuve la ñu am ci ne dañuy bàyyi xel bu baax militants yi. Moo tax militants yooyu war leen dimbale en faisant quoi? Libérer leen, bàyyi leen ñu taxaw ni ñu war a taxawee, dem ci essentiel. Essentiel bi, xam nga mooy lan? Mooy bàyyi tëj bii nga xamante ni moom lañ bëgg a tëj képp kuy dignitaire bu nekkoon ci régime bu mujj bi. Libérer leen mooy ñu fexe ba Diomaye ak président ak Ousmane Sonko, mais def focus ci li nga xam ne nii moom mooy essentiel bi. Essentiel bi mooy fexe ba suñ champion yii nga xam ne ñoo fi nekk, mais di ay nekk ci secteur privé bi. Ñëpp xam nañ ne économie, ñooñu ñoo koy yor. Ñooñu boo leen bëggee jël ne leen ràpp ci kaso bi, mais léppay taxaw, léppay taxaw. Gis naa le grand Madiambal, ñu koy saluer de passage, mu def benn tweet, mu ngi naan dafa dem ci benn forum à Paris, mais forum boobu noonu yaa.
Invest in Africa.
Waaw, ah.
Forum Invest in Africa.
Invest in Africa, waaw, Invest in African Energy.
Energy.
Dégg naa mu ne dafa am un bailleur étranger boo xam ne daf ne ñoom mën nañ investir et perdre de l'argent et pas aller en prison. Ça veut dire quoi? Gis nga déjà xalaat bi nga xam ne moom la bailleur étranger yi di am ci suñu réew, comme quoi ils sont pas en sécurité. Bu ñu ñëwee fii, milliardaires yi dañ leen di tëj. Loolu noonu bu xasee ba dugg ci bopp nit ñi, mais kan mooy ñëw pour investir suñu réew?
Du bari.
Pour dire quoi? Nañu fexe ba libérer ñi nga xam ne nii, mais ay champion lañ yore woon confort bi, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Ñu bàyyi leen, même bu ñu waree joxe caution, nañ leen bàyyi, parce que suñ constitution moo nangu loolu. Ki nga xamante nii mën na joxe caution en attendant ngay saytu ba xam dafa war a dem kaso, war a demul, war a demul kaso, mais nangul ko ko. Suñ ko bañalee Farba Ngom rek, suñ ko bañalee rek, c'est parce que li leen animé mooy soxor gi nekk ci seen militant, bëgg ñu tëj ko ci prison bi. Loolu mooy li nga xam ne daf ñuy retardé. Ndax nañu focus ci li nga xam ne mooy essentiel. Vraiment, suñ dirigeants yi nañ focus ci li nga xam ne mooy essentiel. Essentiel bi du lenn lu dul mais xool li nga xam ne mooy soxla askan bi, ñu jublu ci te wax ak seen militants yi, ñu xam ne soxor gi, iñaan gi.
Mais li nga xam ne moo leen animé muy aigri, mais nañ ko teg ci suuf te ñu liggéey suñu réew mi.
Merci beaucoup Jaraaf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ma bàyyi la rek nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Merci beaucoup Ndak, di nuyu sa internautes yëpp, di la remercier ci invitation bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex. Ñu ñaanal aussi Adama ak Abdou Nguer, vraiment ña fa nekk ñëpp te Adama xamaguñ lan la def. Mais ñi nga xam ne téye nañ leen te ñu xam ne dañ leen téye di leen jaay doole, mais ñu ngi leen di soutenir, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex, ñu génn ñëw ci seen i njaboot.
Oui, merci beaucoup Mouhamed Mané, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Ndax maa ngi lay jaajëfalaat bu baax yow tamit ci invitation bi ma def. Di.